Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen baalu ak te di leen baal, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax, di jaale nag Lac de Guiers numéro 2, suñu mama Rama boobu génn àdduna, yàlla na suuf woyof ci kawam, ndax loolu axlu làmb ñun ñëpp la intéressé, parce que tamit suñu yaay la. Xanaa man trois questions rek laa am yu may posé. Benn bi pour Pape Thialis Faye ak ñaari kenn ku nekk pour Eumeu Sène la ak Bombardier. Pape Thialis, dañoo gis ni combat bi da nga ne combat royal la, Bombardier ak Eumeu Sène. Ñu gis ni promotion bi dafa des tey, président de la République ba ko tuddee, malgré def nga ay face à face, def nga le maximum, mais est-ce que tamit li nga indi woon, est-ce que jarul woon nga indi lu ëpp lii que ni pour population bi gën cee gis seen bopp? Beneen bi pour Eumeu Sène. Eumeu Sène, dañoo gis ni sénégalais yi xaaj bi yëpp nee ñu Eumeu Sène combat bi da cee tiit, moo tax gis nañ ni pour wàññi waaw, pour wàññi stress tax na Eumeu Sène ñu ngi koy gis muy mi ngi wax ci presse bi, ak gisoon nañ tamit sortie bi nga xamante ni moom nga defoon barki démb Lac mi ngay ci yàq ak Yékini. Est-ce que nekkul ni importance bi Eumeu Sène, dañoo gis ne importance bi nga waroon jox combat bi, est-ce que réellement jox nga ko? Parce que da nga late trop ak ci combat bi ni mu kiiwee, ni mu amee importance. Beneen bi pour kii Bombardier. Bombardier, dañoo gis ne combat bi xaaj bi yëpp ñu ngi naan doole nga yaakaar pour daan Eumeu Sène. Est-ce que tamit bu fekkee bëre, bu dee technique, Eumeu Sène am na technique, mën na bëre, mais gars yi ne est-ce que sa doole, est-ce que yaakaaroo sa doole moo tax combat bi, ndax gis nañu sa combat ak Modou Lo doole nga ko daanee. Merci beaucoup.
Waaw Fatma, ñu ngi lay nuyu déjà, mais si question bi nga posé, promotion wu lamb bi ñu ngi si, parce que avant lamb bi am na événement yu fi jaar, mi Ramadan bi, mi koor gi ak Coupe du monde. Donc koor gi, Coupe du monde bu ñëwee nekk événement yu majeur, je pense que ñun aussi lu ñu mën a def mooy observer temps boobu. Mais promotion bi ñu ngi si et je pense que ni presse bi yëpp dañ si war a participer, parce que lamb toll na foo xam ne promotion bi du ñu ñooy def pour fay presse bi, mais presse da si war a jàpp, parce que événement bi bés bu jotee presse dañu war a ñëw pour filmer, te yooyu yëpp yéen da ngeen si war a jàpp. Donc dañuy demander à ce que presse bi, mi presse écrite, presse en ligne, di télé, di télévision, que ñëpp jàpp ci, ba bu boobaa ñëpp mën am accréditation. Sinon on est obligé, on sera obligé ba ñu jox ki nekk accréditation, te bu boobaa aussi ñu xam ne presse bi moo joué le rôle am, incha Allah. Merci.
Bombardier, yow la jëkk a laaj.
Waaw, man de yaakaar naa su ma juumul daf ni ma sa doole rek nga yaakaar pour daan Eumeu Sène. Waaw, defe naa loolu la laaj de, mais làmb dafa am lu ko composé, lu bëri la. Waaw, doole la, xam-xam la, parce que intelligence en mouvement la mooy bëre. Voilà, donc defe naa lépp ça veut dire.
Ama nee na waaye fàtte woo ko sax.
Waaw, dafa ne damaa tiit ci combat bi, su ma jumlee loolu la.
Waaw, loolu la wax.
Moom xëy na maa ngi lay nuyu bu baax, mais xëy na da ngay seetaan lamb bu bëriwul, wala kon doo kuy suivre lamb bu baax. Parce que tey mu nga mëpp combat, mais combat jànk yi, combat yu gën a métti yi, lamb bu mu daj maa ëpp lu ma bëri combat yu gën a métti ci lamb ji, man Eumeu Sène maa ko bëri. Sama combat yi combat gladiateur la, boo demee nga tàppe ko nga xool ko. Man Pikine laa juddoo, yaroo foo, màggee fa. Man dama dee ba pare di dox, aw ma lu may tiit suma carrière. Maa ngi ñaan Yàlla jour si Yàlla suñu borom may ma ndam. Munuma dara, xaw ma dara, jaamu Yàlla bu simple la, mais maa ngi tàllal loxo ñëpp di ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam jour si, incha Allah.